Modou Lo, Sénégal ñooy wax rek, mais Modou Lo ku nekk xam na.
Moo ko wax, Ama nee na bu Modou Lo taxawee bu ñëw jël si ko.
Barki Serigne Bambay Xaadimu Rasuul, dañoo soxor. Ku nekk xam nga Modou Lo lu mu ne. Modou Lo daan na fi ku ne. Eumeu Sène jël na tànkam ñaari yoon, mënu koo daan. Waaye dañoo ko lu fi am. Champion la. Lii may mayu Yàlla la, kenn mu si tous.
Barki Alxuraani Karim.
Mais yéen kay naa maan yéen a war a wax. Allez.
Oh, fas baa ngi noonu. Mbokk yi, ñoo ko gisandoor. Nee naa lu nekk am na fi. Lu nekk am na fi. Oh. Lu nekk am na fi. Laa ilaha illallah. Kenn musul gis lii. Combat bi ci diggante Modou Lo, Ama Baldé. Oh. Lu xew? Mbaa jàmm la? Ci kanam tuuti ki nga xam ne moom mooy Modou Lo dina génn utili fële nga xam ne mooy ci arène nationale. Xam ngeen nit ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom. Ñu ci bëri génn nañ dem fële nga xam ne moom mooy ci stade ba. Te max yi nag ñoom ñooy dugg si noonu. Te max yi ñooy dugg si noonu. Te max yi ñooy dugg si noonu. La ilaha illallah. Oh. Oh.
Topp yow. Modou Lo la ñuy topp yow. Ama day xaar yow. Ama day xaar. Ama day xaar yow.
Oh, mystique bi génn na. Mystique baa ngi noonu. La ilaha illallah. Oh. Lii. Xoolal ma lii lan la. La ilaha illallah. Oh. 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 Mais Modou Lo mi ngi waaj a génn. Oh. Modou Lo mi ngi waaj a génn. Oh. Mais lu xew? Bien. Li ci des bëreetul de. Li ci des bëreetul. Moral bi fu mu toll?
Fu mu toll nii, amatul moral de.
Amatul moral.
Amatul moral.
Lan moo des?
Lan moo des? Lu waay waxoon na sa delluwaat. Modou Lo ngi ñëw yéeg seen kaw. Waaw, noonu la demee.
Jeex na.
Du yomb.
Modou Lo rek ngeen di topp.
Saalum Saalum baay lum Saalum Saalum laa jógee ñëw fii. Man Modou laay topp. Ama buñ ko jaamee mu xam ne moom fàtte na laaxu ngénteem.
Oh, ça c'est beau. Ça c'est beau. Xool leen loolu. Ma ne ko ci xool leen loolu. Modou Lo doomu Parcelles bi ak Caajaay. Modou Lo doomu Parcelles bi ak Taïba Ndiaye. Lu ngeen def Ama Baldé?
Dañ koy duma, dañ koy daan.
Da ngeen koy duma, da ngeen koy daan.
Dañ koy duma, dañ koy daan si kattanu Yàlla. Yàlla mi moom ndam. Yàlla nañu ko Yàlla jox si anam bu sedd guy. Làmb ji ñu jëm, Yàlla nañ ci dem si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Modou Lo tey dina jàngal bëre Ama Baldé, dina ko wan ne du dara. Ama Baldé am nga.
Li mu doon. Oh, xool leen loolu. Xool leen loolu. Seen doomay bëre ji tey.
Macha Allah. Ala damina lañ bëgg. Incha Allah.
Yéen a ngi bëre, yéen a ngi dajeeg nag xale bu mën a bëre di Ama Baldé.
Moo nañ ko ndam rek.
Ama Baldé moomewul mu yàgg. Moom asthmatique la, dënnam baaxut. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Moo tax dañuy wax.
La ñuy xaar Boy Niang la ñuy xaar.
La ilaha illallah, sarax ba.
Ah, Modou Lo jar na ko.
Ginnaaw bi ñu di sant samay ñaani waajur, man la buri mu xare. Modou Lo dara ñaawul. Modou Lo dana am ndam. Laaj ma lu tax ma wax la loolu. Modou Lo di gor di garmi, man maa kay nettoyel Yoof. Modou Lo aw ma këram sens interdit. Modou Lo xaalis bu bari lay yëkkati jox ma. Li dalee Touba, dalee jaaga, daale Daaru Minam. Modou Lo yal na ko Yàlla may ndam. Ama Baldé nag dafa waat, dinaa ko waatal lépp, teg naa ko si Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ. Modou Lo yal na ko Yàlla may ndam te Yàlla dina ko def. Modou Lo sagal na ma. Grand Médine laa dëkk. Modou Lo mënoon a jël mbokkam teg këram, waaye deful loolu. Dafa ne ma buri yaa fiy ne. Modou Lo yal na ko Yàlla may ndam si barke Salatul Fatiha. Ama Baldé du ma wax ak moom ndax bërëm laay wax. Modou Lo diggante mooy Issa Pouye laay wax. Modou Lo dafa bëre bëre bu kenn dul dindi. Oh, Ama Baldé bërëm xootul ndax Ama bu sonne asma bi day yëngu. May ma du ko def. Bu arbitre bu sifflé danaan day ñëw, waaye dama xam lu fay fekk si la xuja ku la ko dóor pour faj lu 30 kilos la ko dóor. Modou Lo Yàlla may ndam. Modou Lo yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw. Modou Lo tabax këram R+4, mooy këram gi nekk Yoff. Modou Lo mënoon, Modou Lo defu ko, dafa ne ma zee yaa fay ne yow buri mu xarañ loo man nekk fa. Modou Lo di yëkkati xaalis bari jox ma. Sama jëkkër bi mu noppaloo, Modou Lo lu ne la fa def. Bi mu feebaree, Modou Lo lu ne la fa def. Kon ma xamante ne tiituma ci combat bi. Moo te sama jëkkër ji noppalu, barke Salaatul Fatiha, mu ngi si dëgg, maa ngi ci fen. 2014 la ma ne buri di nga bëreeg Ama Baldé, na ngeen waaj combat. Mu ne ma incha Allah yal na ko Yàlla def ndax ma bëreex moom. Ndax li may wax turu sew ma ko. Modou Lo dañoo yàgg. Ama li ma la wax moo am asthmatique la, du bëre bëre bu yàgg, du bëre bëre bu arbitre bi tabangoon. Asthmatique la. Ama xam nañ ko. Ama day xixat, day à part jigéenam Fatim Lo, jigéenam Anta Lo, yal na ko Yàlla may ndam si barka Salaatul Fatiha.
Maa ngi nii doon ndékki, maa ko doon jaay ndékki te dara musta ñaaw. Bu ma dem, man maay jigéenam, mooy naan kenkili, man maay kumba bu xarañ loo unité 10. Ragaluma loolu, Mor Lo rek laay topp, toppuma keneen ku dul Mor Lo.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci buntu kër Modou Lo. Li ci des bëreetul. Noo gisee combat bi? Gars yi nee nañ mën na jeexee kaw.